Ma gëm ne régime Ousmane Sonko ak Diomaye ak la ñu dig Sénégalais yépp ak la ñu wax Sénégalais yépp ci ne kat dañoo war a gëm suñu bopp, ci ne kat ñun ñoo war a jàpp ne ñun ñoo mën a développer suñu bopp, ci ne kat mbirum màngaan bii nii woo ci xale yi ne leen toog leen ngeen xaar, parce que bu ñu ñëwee yëf yi dina soppeeku. Ngeen jël ay gone ne leen dem leen tool ya ca Espagne dem witti ji. Waaw, loolu lan lay tekki? Loolu xam nga loolu moom mooy la loolu mi ngi tekki ne lañ doon xeex lépp ci wàllu màngaan gi ak gëm ne kat ne ca réewu tubaab ya nañu war a tekkee, effort yooyu yëpp fu mu nekk nii nax saay la. Beneen bi moom mooy lan? Beneen bi moom mooy encourager ndaw yi ne leen fii de di réew moo xamante ne nii kat war ngeen fi mën a gëm seen bopp ci lu jëm ci wàllum agriculture bi, mbay mi, waroo leen ci sax mën a gëm seen bopp. Parce que toog fii tardeel seen bopp la. Léegi nag dem witti ji te toolu Espagne yële moom moo leen di dimbali pour ngeen war a mën a teg. Donc dafa am ci loo xamante ne nii ay incohérence yoo xamante ne nii sa waay dafa nekkul loo xamante ne nii dafa baax ci réew moo xam ne gëmloo nga leen ne que c'est bien possible ñu toog seen réew war a mën a tekki. Beneen bi ñu jógee ci loolu, maa ngi lay wax sànq li nga xam ne moom moo xewoon ca Mbar. Mabouba Diagne, man dama bëgg a laaj moom ministre lan la? Ministre agriculture la wala ministre agro business? Mabouba Diagne la Jomaay tukki, à part Jomaay moom mooy ministre bi nga xam ne la mu tukki kenn xamul nu mu toll, fu ne dem na fa. Bu ñu ñëwee ci réew mi, mais Mabouba Diagne fu ne la tourné. Mabouba Diagne tournéem yeeg ñoom seen, mais pour lan la, lan lay wër? Man munu ma ne yow da nga nekk ministre de l'agriculture, ñu ne la kat fii de ci zone des Niayes am na ay baykat yoo xam ne ñoom de ñi ngi jël seeni produit daanaka di ko bazarder. Ndax lan? Parce que amuñu chambre froide bu ñu mën di conserver seeni ay produits. Mabouba bàyyi loolu yépp, jubali ba Mbaan, fekk ay étranger nekk ci agro business saa waay mu nekk fa photo woog lu ne mu def ko fa pour wane ne wéy agriculture mi ngi dox. Waa mais ban agriculture moo dox? Agriculture kay bu ñu ko waxee, le Sénégalais d'abord. Agriculture kay bu ñu ko waxee, njëg mi mën a yomb ci ñi nga xam ne moom mooy les ménages. Léegi loolu la muy tekk, xam nga moom mooy lan? Et ma wan la lan mooy conséquence ñoom li ñu def li. Loolu mooy baykat bi bu fekkee ne dafa jël pomme de terre am jaayee ko 300 francs, bazarde ko parce que mi ngi xalaat ne kat yëf yi bu yàqoo ci loxoom dina am leneen lu koy sonal. Loolu moom mooy indien bi na jël moom dugal ko ci unité de conservation am, denc ko fa 3 weer, bu paree génne, xam nga jaayee ko ñaata sénégalais bi? Jaayee ko 1500 francs, parce que day fekk na boobu mais pomme de terre amatul, boobu day fekk na ne soble amatul. Léegi loolu noonu lan nañ ko mën a tuddee? Loolu du dooleel ki nga xamante ne kii moom mooy agro businessman étranger bi. Sénégalais bi nga xam ne moo nekk ci ay jafe-jafe, moom ci boppam na bazarder ay produits am, bu ko defee léegi mu gaaw a toog. Léegi kan mooy endossé loolu? Kan mooy jël coono googu après? Parce que loolu su boobaa ménage sénégalais bi mais moom ngay gën a sonal, parce que fu mu war a jëndee 300 tey mu teg ci ñaar ñetti weer jëndee ko fa 1500. Te ba pare beneen bi xam nga moom mooy lan? Waa indien yi seen xaalis desul Sénégal, indien yi xaalis bi day jéggaani dem seen réew. Waa léegi lu tax kon du ñu dooleel ñun suñuy doom yi nga xam ne ñoo fi nekk, nekk ay agriculteur wala si vous voulez ay cultivateur wala ñu nekk ay agriculteur de survie, mais ñu mun a am ay unité de conservation? Lan moo tekki ne tey jii nii mënuñu am ay unité de conservation tey, ay chambre froide yoo xam ne suñuy doomu réew mais dañ fay mën di conserver li nga xam te ne nii mooy seeni produit? Mais bu ñu jógee ci loolu sax dina leen dimbali. Boo jaay bazarder ces produits nga jàkkaarloog banque bi mënoo ko fay, mu indil la ay problème. Est-ce que kooku dina tal beneen campagne bi? Beneen bi, Serigne Gueye Diop ma ca toppoon. Waaw, Serigne Gueye Diop, yéen, mais yéen mbirum industrialisation mooy doxal réew. Pomme de terre jàmbur yooyu ngeen gàddu noonu taxaw di xool naan way l'autosuffisance, l'autosuffisance. Waaw, mais léegi doo leen xalaat yeneen dëkk yi ñu ngi jël pomme de terre di ci defar ay chips yu suñuy doom di lekk, yeneen dëkk yi ñu ngi jël ay pomme de terre di ko defar ay farine di transformer. Waa léegi yéen doo leen wax sénégalais ne leen ne kat ñun dem naam pomme de terre yi sax suñuy doom produire ko, mais dinañ def de telle sorte que transformation beeg loolu yépp doomu réewum Sénégal ci boppam liggéey ci. Mais tamit il faut un peu de vision. Mais apparemment ñi ñuy jiite dafa mel ni ne saa waay dañuy tëñëx tëñëx rek di dem. Et puis dee leen mettre le Sénégalais d'abord et au devant, ñu mën a xam ne kat mbirum Sénégal moo ñu gën a yitteel.
Lu am solo mu ngoog Simon Pierre Faye. Bu ñu desee ci wàllu migration irrégulière boobee ak migration circulaire, Otra Africa mi ngi annoncé kon fii ci diwaanu Ndakaaru ak colloque international bu ñu fa war a woote. Ay expert, borom xam-xam ci li nu mel, dinañ fi daje ngir waxtaane wàllu màngaan gi. Ibrahima Anne bokk ci responsable wala sax Souleymane Diallo, ñu teewlu ay kàddoom.
Acteuru migration yëpp boole si ak 200 de techniciens, ay cadres yuy liggéey si wàllu migration, ñëw Sénégal toog ñu waxtaan pour jéem a ut indi ay saafara, ut ay pexe par rapport ak migration. Su ñuy wax waxu migration nag, du mbëkk mi rek moo tax ñuy wax migration. Fan yi ñu génn, coow bu rëy am na fi si migration saisonnière. Ñu bëri comprendre ñu ba dem dugal ay kayit foo xam ne waruñu ko dugal. Également ñu waxtaan si migration circulaire bi nga xam ne ñun jàpp nañu ni que su jaaree yoon, ñu def ko ni ñu ko war a defee, war na mën a wàññi mbëkk bi. Tey jamono bu ñu toll nii, am na benn kilifa maire boo xam ne ñu ngi ko téye si wàllu boobu. Barki démb am na benn ay gaal ñuy jàpp si kii. Et ñun xam nañu ni que fu mu ne nii géej moo xaw a sàmbaraax rek. Bés bu géej dalee si fan yi di ñuy ñëw, weer yi ñuy ñëw, ay gaal dañu génnaat. Balaa nag ñuy toog ba gaal yooyu ñuy tëkki, nañu fexe toog waxtaan. Loolu moo waral colloque international bi ñuy organiser si mois d'avril.
Mu ngo xanaa di fàttali Simon Pierre Faye ne maire bu Dionewar dañu ko téyandi, nekk ci garde à vue ca brigade bu gendarmerie ca Foundiougne, diwaanu Fatick. Lansana Sarr lay wuyoo. Gendarmerie dafa ubbi ab l'enquête jëm ci ña nga xam ne dañ leen teg loxo sa Bassar, commune bu Bassoul. Mu di ab gaal gu nga xam ne 241 ci ñu bëggoon mbëkki la ñu fekk ci biir. Looloo sabab maire ba ñu téyandi ko ci li nga xam ne moom mooy wàllum mbëkk moomee. Wàllum mbëkk mi ñu woote ko rek fii ci diwaanu Dakar ngir waxtaanee ko. Lan moo war a nekk solution bi? Ndax gis nañu à chaque fois gaal yaa ngi dem, donte nguur gi mu ngi def lu ne.
Oui, déjà choix wu Dakar pour man symbole la, te am na lu bëri luñ ci war a jàngat. Mooy que Sénégal, quoi qu'on dise, sunuy côté zone de départ la. Zone de départ parce que pirogue yu bëri yi teer Espagne, yi teer Italie, yi teer Maroc, yu bëri fii lay jógee. Et gis nga la dernière actualité justement autour de ce phénomène de migration, ñi nga xam ne jàpp nañ leen fan yëpp, daanaka li ci ëpp ay doomu sénégalais lañu, ba pare nag jóge ci sunuy waax yi. Par rapport nag ak li nga xam ne moom moo xew par rapport au maire de Dionewar, jusqu'à ce que enquête wala jugement prouvé que ne takk na ci wala takku ci, tu as vu un peu la dernière ou les dernières mesures wala politique bi nga xam ne moom la état bi di demee, en tout cas depuis que phénomène bi jógaat, notamment sous le régime de Macky Sall. Ñi nga xam ne ñoom la ñuy intercepter ci gaal yi, après dañ leen di libérer. Mais la justice veut faire face à ñi nga xam ne ñooy organiser voyage yooyu, toppee leen trafic de migrants. Et je pense que il faut axer justement les sanctions à ce niveau. Ñi nga xam ne ñoom ñooy organiser voyage yi, ñi nga xam ne ñoom ñooy tëgg gaal yi, mais pour lan? Ak lépp liñ ciy wax, ak bakkan yi ciy rot, jafe-jafe yi ciy am, beaucoup de familles sont aujourd'hui dans le drame, mais teewul am na ñoo xam ne ñu ngi ci suuf di ko organiser, di ko organiser, di xëcc ndaw ñi ne kaay leen, jox leen ma nangam ma yóbbu leen. Mais phénomène boobu tam il faut mu arrêter, il faut ñooñ dimbali ñu ci. Bu fekkente ne y avait des sanctions exemplaires ci wàllu googu, je pense que lu bëri également dina wàññeeku. Bien sûr accompagner kook sensibilisation, parce que jeunes yu bëri ñi ciy dem, bon, xam naa ne sax am na léegi ay mag, am na ay jigéen, ñenn ñi sax di yóbbaale seeni ay tout tànk, ay xale. Mais il faut que nit ñi jëlaat conscience ne réew ya nga xam ne foofu nga jëm, réew yooyu ñoo ëpp jafe-jafe fuuf Sénégal. Foo dem léegi ci biir àdduna bi métti na ak condition ya nga fay fekk. Mais réew moo miinul, réew moo amul këyit, et cetera et cetera. Mais boo fa demee, yow déjà yaa ngi ci situation, balaa ngay toogaat bay adapté wu ba mën a am situation buy mën a tax nga ne kat ah lii moo ma taxoon a jóg. Mais sa njaboot gi nga bàyyi ci ginnaaw, sa yaay bi nga bëgg a teral, sa papa bi nga bëgg a teral, mais après ñan ñoo leen di toppatoo ci diggante bi? Bu fekkente ne loolu moo nekkoon sa yéene, est-ce que toog fii fight, jàppale leen, soutenir leen, du moom mooy gën? Mais de toute façon, comme am na ndaje bu ñuy waajal Sénégal, ndaje boobu na nekk une occasion vraiment qu'on pointe du doigt les vraies raisons du phénomène. Autour de ça nag, débat bi yàgg na jóg, ñeneen ñi di proposer ay assises de la migration, ñeneen ñi, parce que am na plusieurs organisations yoo xam ne ñu ngi ciy liggéey. Bu ñu mënee fédérer seen bopp, organiser wu, wax benn langage, et cetera et cetera, ñu xam réellement le phénomène.
État bi également jouer le jeu, parce que état bi, je pense que état bee ciy gagné sax, notamment ce régime mi nga xam ne digoon na ndaw ñi ne bu ñu toogee 2 weer dëkk bi dina soppeeku. Mais boobaak léegi nag dëkk bi comme soppeekuwul et gis nañu ne ndaw ñi ñu ngi fàq ba léegi, donc ça veut dire que li fi nekkoon ci jamonoy Macky Sall ñu ko doon jooy ba léegi moom moo fi ne. Et kon ñoom tam ñu góorgóorlu ci solution mën cee am, je pense que dina leen arranger. Que cette rencontre de Dakar soit vraiment l'occasion pour ñu tegaat yëf yi ci table bi, waxtaanewaat ko et mu bañ a doon un penc de plus.
Très bien, ñu waxtaanee wàllum coopération bi dox ci diggante université sénégalaise yi ak française. Ministre de l'Enseignement supérieur ak recherche ak innovation bu Sénégal dalal na naataangoom bu français bi yor wàllum francophonie ak partenariat internationaux, Abdourahmane Diouf ak Tani. Ñoom ci boppam jot nañu waxtaan ci diggante étudiants yi war a bawoo Sénégal wala Afrique dem utali biti réew jàng ji, wàllum saytu gi, wàllum.